Mu ne wala zimoo, na ngeen di taqoog man ka nga xam ne laa yazaalu du dañ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam, qaa'idan di aji wommate ilaa hudaahu jëm ci ak njubam. Nee na na ngeen di taqoog, xam nga waxoon na la na ngeen di bañ di ferekante ñi nga xam ne baaxuñ, waaye nee na kon na ngay jéem a taqoog koo xam ne jaamu ko te Yàlla la, koo xam ne boo àndeek moom dalay wommat rek tekk la ci yoonu siraatal mustaqim. Ne booy ànd na nga ànd ak koo kii. Fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawe na waxta sixari waxtu ndaw ga ilal hudaa jëm ci ak njub, istaraaxa mu noppalu waxtal kibari ci waxtu mag ga. Ndax nee na képp koo xam ne bi nga nekkee ndaw yaa ngi góorgóorlu ci lu baax ba say cër tàmm ko, nee na kooku boo demee ba nekk mag it da ngay noppalu. Waaw, da ngay noppalu ndax day fekk say cër tàmm lu baax. Tax nee na na ngeen di góorgóorlu ci lu baax ci bi ngeen nekkee ndaw. Wa man tadaaraka ku dab dabaatal allasi la nga xam ne xat faataa raw na ko minal laxaa ci ay neen, wa amara te mu dundal al awqaata waxtu ya, bi tawbati ca tuub ga an nasuuxi ga aji sell, wal iqbaali ak dëgmal ga ilallaahi jëm ci Yàlla, faasa kon mu tuufu mooy texe bil kamaali ca mat ga. Képp koo xam ne nii ba nga nekkee ndaw danga jeexal sa dund ci ay caaxaan ak i fo ak i neen lu amul benn njariñ, nee na ba tey it teewul weesuwut. Boo demee ba nekk mag it mën ngaa tuubal Yàlla, nga góorgóorlu dundal say waxtu ci farata, ci naafila, ci def lu baax, ci tuub tuub gu sell, wala dëgmal Yàlla, di def lu baax, di wax lu baax. Nee na loolu it baax na, boo ko defee suñu borom subhaanahu wa taala dana la may nga texe. Waaw, kon bi nga nekkee ndaw la góorgóorlu gën a baaxe, waaye boo demee ba nekk mag it teewul mën ngaa dabaatal la nga xam ne moo la rawoon. Waaye nag dana laaj nga tuub tuub gu sell, waaye dundal say waxtu yépp, dëgmal rekk Yàlla, bàyyi lépp lu dul Yàlla, maanaam lépp lu di caaxaan rek nga won ko gannaaw, dëgmal Yàlla. Neen loolu boo ko defee it, Yàlla moom ku bari yërmaane la. Haakum jàpp leen nasiixati sama laabiire lakum ñeel leen, fa tarbaxoo kon da ngeen tonawu mooy bénéfice duniyaa ci àdduna wa uxra ak alaxira, maxa qawmin ànd aku nit aflaxoo ñooñ texe nañ. Nee na man sëriñ bi lii kat ak laabiire gu ma leen di laabiire rek la, na ngeen ko jàpp, seen njariñ kese ci nekk. Bu leen ko jàppee day nee na da ngeen taxaw, da ngeen texe am bénéfice àddina, da ngeen am bénéfice alaxira, da ngeen texe ànd ak nit ñooñee nga xam ne gaa yi Yàlla yooyu nga xam ne la naan ulaayka humul muflixoon, ñooñee ñooy ña texe. Kon da ngeen texe ànd ak ñooñee.